Mais su ko defoon di nga ko jàppale.
Waaye defu ko. Comme que defu ko rek baax na. Lat Diop ñëw def ko. Bi ma génnee ñëw toog, moom ci ñi ma njëkk woo ci la bokk. Mu ne ma damay ñëw seet si la parce que dafa am lu ma bëgg ñu waxtaane ko. Dama lay bàyyi. Ma ne ko damay tukki pour benn 15 jours, damay ñëwaat. Ma voyage yi ñëwaat, mu woo ma pour ñëw. Ma ne ko non non DG, bàyyi ma ñëw. Ma ñëw seet si ko, ñu toog waxtaan. Du un franc bu ma jox. Su génne woon un franc di ma jéem a ger pour ma jàppale ko, keroog ma ba ko fa. Du un franc bu ma jox na ma lii pour nga jàppale ma. Waaye dañoo toog waxtaan, ma ne ko dama ñëw pour gërëm ci la, ñëw pour sant ci la, ndax dama ne ci ay xat-xat. Nga indi teraanga ju rëy jox ko sama, yóbbu ko sama ñaari kër yi. Yëkkati ay koppar yu takku jox leen. Te pourtant ba nga leen koy jox loolu ma nga fa. Waaye geste bi moo rafet. Yow wane nga ni man boole nga ma sa bopp.
D'accord.
Maa ngi lay sant di la gërëm. Loolu moo ma fa andi woon. Ma ne ko nag sa soxla mooy lan? Lu ma ci man ma def ko. Mu ne ma dama soxla maire Golf. Ma ne ko jeex na.
Mais yow lu tax déposé sa candidature?
Mënuma.
Hormis teraanga yu jëf yu rafet yooyu mu jëf yëpp.
Loolu mu ma jëfal, ma jox ko sama kàddu si loolu. Te nitu kàddu laa, may sàmm sama kàddu.
Kañ nga nar a jiital sa bopp kon yow?
Bu jotee rek di ngeen ko xam. Man xeexu politique rek laa man. Man lépp lu ma war a xeex ba am ko ci politique naa ko xeex ba xam ko. Yàkkamtiwuma sama àdduna. Ñoom xam nañu loolu sax.
D'accord.
Ñoom soo waxee sax ñu ne la Bougazelli il est dangereux.
D'accord.
Mais dama la bëgg a xamal, président Macky Sall, keneen ku mu tànn ku dul Lat Diop yàq na ko.
D'accord.
Te population Golf Sud gépp foofu lañ koy xaar ci Lat Diop.
D'accord.
Il est le meilleur candidat te moo yor meilleur profil.
D'accord.
Ndax COSER bu Golf Sud, coordonnateur bi Omar Koundoul moom laa àndal. Man je suis le coordonnateur de la commune, moom laa àndal. Mamadou Fall, mouvement bu mag bu mag bi ne Guédiawaye, Golf Sud moom laa àndal. Waa réew mi moom la ñu àndal, waa PDS moom la ñu àndal, société civile moom la ñu àndal, littoral bi moom la ñu àndal, SSS moom la ñu àndal. Te maa ngi waajaat beneen meeting pour.
Te jàpp nga ni président moom lay jiital?
Moo war a jiitu.
D'accord.
Voilà, su bëggee gagné, Lat Diop ay jiitu.
Je rappelle que vous suivez votre émission VSD Sénégal. Tey nag di aljuma, ñu daal ci dalal ki nga xamante ni moo di Seydina Fall alias Bougazelli. Mais Bouga, lu bëri ci say sortie da ngay dañ lay dégg ngay jëlal part ki nga xamante ni moo di président Macky Sall bu baax a baax. Ñëpp xam nañ yow moom bokk nga ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay avocat. Yow kenn du laal président Macky Sall. Ci loolee nag ñu jàpp ni loo bañ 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 ku ko laal, am na yenn mbir yi nga xamante ni ñort nañ ñi xanaa doo ci d'accord ak moom mi troisième mandat bi.
Lu ma d'accord ak moom
Ñi njort ni tey ji président dafay séntu li nga xam mooy troisième mandat, président bëgg na ko wala bëgg ko? Tey su ko bëggoon, ndax yow di nga ci ànd ak moom?
Dinaa la wax benn affaire de. Macky Sall mooy suñu candidat 2024. Macky Sall, président Macky Sall mooy suñu candidat 2024.
Kon da ngay dëggal troisième mandat bi.
Xam nga juridiquement dafa am, dama ko bàyyi sama oto, benn avocat bu ma gisoon bu xarañ bu ne France doon wax date bi Macky Sall bindee conseil constitutionnel di ko laaj ndax juridiquement ak référendum bi yoon may na ma ma nekk candidat. Ba conseil constitutionnel tontu ko ne ko sa mandat laa bokk ci, yoon may la nga nekkaat candidat 2024. Peut-être ne woon na ay kàddoom, mais kàddu Macky Sall suñu constitution moo ko ëpp doole. Président Macky Sall mooy suñu candidat 2024 te incha allah buñ ci yeggee danañ ko xeex fal ko. Ñoom xam nañu lu tax ñuy yuux.
Mais su ngeen ko bëggee xeex fal ko, xanaa su boobaa nag Bouga ci sénégalais ngeen di jaar. Parce que D'accord ñu ci troisième mandat bi.
Yan sénégalais la ñuy jaar? Yan sénégalais?
Ñaari mandat la fu mu ne ni ñu opté.
Dafa ne la yan sénégalais?
Fan ngeen nar a jaar tey ji pour
Mais la loi n'est pas rétroactive, la loi n'est pas rétroactive.
Non, D'accord.
Loolu ñëpp xam nañu loolu. Dafa ndànk. Sénégalais bu ci bëgg a dee nga dem dee. Sénégalais bu ci bëgg a dee ndax Macky Sall nekk na candidat nga ne da nga dem dee, dama nga dee. Ana ñu fi deewoon ci manifestation kii 21 ba, ana ñu?
Mais xam nga Bouga
Ana ñu fi deewoon barki dee moo jaay ñi fi Sonko raylu?
Mais bu
Mais ana ñu fi Sonko raylu?
Mais bu ñu déggee
Bañ seen jaale la ngeen parti, kenn du fi dem dee. Fii Sénégal la, li ñuy yaakaar mooy am du am fii. Coup d'état du fi am, kenn du fi dem dee. Xam nga lu fi am? Mandat am jeex, mu yoon may ko mu nekk candidat, mu déposé waat candidature am, ñu validé ko, ñu dem campagne, dem élection, mu gagné leen toog. Boobu nag mu préparé keneen koo xam ne
Mais bu ñu déggee ni ngay waxee nii, da nga koy wax vraiment avec certitude, mu mel ni da nga fekk dafa nekk lu ngeen réunion ba pare teg ko.
Xaw ma Xaw ma li may réunion, man réunion Man réunion maag président Macky Sall ne woon naa leen sama déclaration ba le passé, reprendre naa service.
Yéen ak président Macky Sall. Kon président Macky Sall troisième mandat. loolu moom mu ngi koy mbëbët.
Man fi ma jaar ak Macky Sall, sama ngor may ma ñuy attaqué Macky Sall may toog di ko xool.
Mais sooy ànd ak nit, da ngay ànd ak moom ci dëgg tamit.
Dëgg googu nag laa ànd ak moom. Moo tax sànq jox naa leen, nee naa leen la loi n'est pas rétroactive. Te ku ne xam ne ni constitution bi may na Macky Sall mu nekkaat candidat 2024. Constitution bi moo ko may mu nekkaat candidat. Mooy suñu candidat tey, mooy suñu candidat ëllëg. 2024 mooy suñu candidat. Fii laa toog waxo.
2024 mooy loolu. Yow sa wax dama bëgg xam ndax clairement ndax kii di président Macky Sall moom instant bi njott na def te nga xam moo di troisième mandat, parce que dafa nekk question bi nga xamante ne à chaque fois buñ ko ci interpellé du ci wax lu leer.
Waaw, parce que xam nga lu tax? Bëggu see wax. Ñi war a liggéey liggéey, du ñu liggéey. Nguur gi, ñi nga xam ne dañoo bëgg a positionné commencé, ñoom tamit li leen dénk du ñu liggéey, coow li bari. Mais ñun ñi nga xam ne ñu ngi si biir parti bi, bokk ci parti bi, am suñu xalaat di ko wax. Man Bougazelli, Macky Sall mooy suñu, dama leen ne mooy candidat bi sax.
Kon da ah Bouga, affirmé nga nag.
Ah, maa leen
Kon leer na léegi ci bopp Sénégalais yi que ni kii di président Macky Sall di troisième mandat.
Mooy suñu candidat.
Bouga mi moo ko dëggal.
Waaw.
Te nee na it moom mooy seen candidat, loolu nga wax.
Dama ne la, pour mu leer, Macky Sall 2024 mooy suñu candidat. Te danañ ko accompagner, jàppale ko mu dem campagne, gañawaat, toogaat liggéey.
Lu ngeen ci góobee Lu ngeen ci góobee gar ko.
Mu nekk dernier mandat. Luñ si góobee, lu si waay góobee gar ko, luñ la si góobee, jàmm rek fi am. Jàmm rek fi am, kenn xuloowul, kenn xeexul, kenn rayantewul. Et puis sénégalais yeewu nañu. Li Ousmane Sonko def barki dem moo jaay génn rey ay doomu jàmbur.
Li dal Alpha Condé li dal Alpha Condé lay bañ mu dal leen de.
Dara du ñu dal. Guinée amuñu Serigne Touba, amuñu Alaaji Malick, amuñu Maam Bougounta, amuñu Baye Laay. Ñun dañ koo am.
Ñun am nañ ko. Est-ce que de raison pour laquelle ngeen war a tey jii
Ñun dañoo am Serigne Touba, am Limaamu Laay, am maam Limaamu Laay, am Sëñ Babacar Sy, ah, am Baye Niass. Waa église bi ne fi.
Mais ñooñu ay nitu jàmm lañu, ñooñu ay nitu jàmm lañu.
Moo tax jàmm fi am. Lii ñuy wax nii yëpp seen yéene la rek. Am na su ñoo xamante tey bu ñu sañoon Macky Sall ñu fekk ko ca palais ba coup d'état ko. Am na xam ne loolu seen xalaat fi mu ne loolu la ñuy rêvé te du ma sàmm.
Mais fi ngeen jëm nii, bu ngeen ko defee, coup d'état mën na ci am.
Coup d'état mënu fee am, soxna si. Fii coup d'état du fi am. Coup d'état, bu coup d'état di am, xanaa yow la ñu coup d'état.
Mais parti bi li muy yaatu yëpp, pourquoi ngeen obstiné wu ni moom ngeen di jiital? Xanaa amul yeneen compétent ñu mën a nekk président de la
Waaw, mais c'est parce que constitution bi moo ko permettre. Loolu buñ ci eggee, dama ne la loolu buñ ci eggee ba conseil constitutionnel ne ko waroo dem, su boobaa parti bi wutaat keneen ñu samp ko, dem élection xeex.
Kon yéen parti bi fu mu ne nii utagu leen keneen, président Macky Sall ngeen jiital.
Mais président, nee naa la Bougazelli, nee naa la président Macky Sall mooy suñu candidat 2024. Xanaa yow déggoo wax ji, yow déggoo ma de.
En exclusivité tey fii ci Sénégal.
Macky Sall mooy suñu candidat 2024. Lu benn responsable APR ñemewul wax. Tey wax naa la ko.
Jeex na.
Te lu ma xam la, lu ma wóor la, mooy suñu candidat 2024.
Kon opposition bi mun nañu fu mu ne ni nàmm seen di tawaay.
Nañu nàmm seen jaaj, ñu nàmm suñu jàdd, ñu toog ñu jàkkaarloo. Lu ñu baax ñu ñeer ko. Ñoom ñooy kan? Président sénégalais yi fal ko avec 58 %, xaw ma 57 % des sénégalais. Mu war a liggéey liggéeyam bi, ñu ne du ko fi liggéey. Ñu fal ko, ku nekk ne da ngay xajamal nguuru Macky Sall. Guy Marius Sagna bu jógee wax waxu dofam ñële, ah, tëppër la fële, Karim Xrum Xaax moom kenn xamul lu mu doon. Ah, Ousmane Sonko ñëw gën a tëppër la ñëpp, jël ay doomu jàmbur raylu leen ci mbedd bi. Nga yaakaar ñoom danañu toog tranquille sax, lu dina leen jik. On verra. Li amoon dootu fi amaat. Président wax na leen ko, nee na leen li amoon dootu fi amaat, te billaay dootu fi amaat.
Manifestation yooyu sax gis nañ pat pataaral bi nga xam ne nemmee ko ñooñu ci ñenn ñi nga xamante ni ñoo gënoon jege kii di président Macky Sall. Sa gis-gis par rapport ak loolu, bu fekkee da ngay ànd ak nit, ñu dem ba réew mi am fu mu toll, ku ne war a génn wax ngir apaiser.
Ça m'a fait mal. Moo tax Abdou Mbow mérité na sax nekk président assemblée nationale.
Lu tax?
Abdou Mbow mérité na nekk président assemblée nationale.
Ndax niñ ko gisee moom kese mu doon jël ay prise de parole
Non seulement xam-xam bi am na ko, yaa ngi dégg, njàngam may na ko ko, waaye fidèle gi mu wone ci côté président Macky Sall, ñëpp daw bàyyi le président Arad. Man bi ma waree wax, moom si boppam moom ma bugg a Abdou Mbow ne ma buggaa kenn wax loo la, toogal génn ci période boobu. Ma ne ko man sama kër kenn du ko taal, ndax man su ma xullee man ba ay samba booy ñëw di taal sama kër te jàpp ma si ñaar ba ñett tër leen, xam ne man du ma nit.
Comme nañ defoon kër Maître El Hadji Diouf.
Man dama man sama kër ñu ko def, ñoom jéem nañ fa jaar sax, xam nañu man caaxaanuma, kafuma. Politique dafa am loo xam ne da nga koy prévoir.
Mais yéen ñëpp tiitoon nag jamono.
Kan moo tiitoon?
Tiitoo leen.
Man ma doon doxi sama soxla, war a wax ñu ne ma bul wax, pour lan may tiit? Man sama kër ku ko taal, ku fa dugg taal ko, barki salaatul faatiha, bu ma la jàppee ci safara sa ngay des. Du ma fa nekk naan ay jàpp yóbbu police, la nga taal moo lay lakk ba nga ñor xom. Mais dañoo moom nit ñi, dañoo moom nit ñi pour lan? Man sama waa kër may dégg, poussé wu ma mètre, mais jël naa samay matuwaay yëpp nag. Ña ma fa andi woon ñëpp teg leen fa. Dama leen wax lu leer: ku fi ñëw di taal kër gi wala di sànni xeer, jàpp leen ko. Bu dee dañoo taal, jàpp leen, dugal ci safara si sànni.
Ginnaaw pataarulu ñenn ñi tey ji bañ ca Loo gisee ni président
Loolu laay ñaawlu. Loolu laay ñaawlu. Moo tax ma ne président Macky Sall mérité wu noonu. Ba tax na gis nga ba ci ministre yi, ah, gis nga dafa am ministre yoo xam ni, da leen a war a changer.
Comme kan?
Bari na. Gis nga ku mel ni Aly Ngouille Ndiaye war na ko delloo ci. Ku mel ni Boun Abdallah Dionne war na ko delloo ci. Ku mel ni Mimi Touré war na ko delloo ci. Ku mel ni Matar Cissé war na ko delloo ci. Ku mel ni Amadou Ba war na ko delloo ci. Ñooñu ba ñu nekkee ci gouvernement bi, Dëkk bi sax dañ ko sentiroon.
Kon yow ay Antoine Félix ak ñoom Idrissa Seck yi nekk fii.
Non, Idrissa Seck moom allié la boo xamee ni allié bu baax la. Te Macky Sall, ñoom ñaar ñoo bokk seen parti, ñoo bokk seen libéralisme.
Antoine Félix.
Antoine Félix tamit, wax dëgg Yàlla, man miinu ma ko, xaw ma ko.
Parce que yaa ngi naan nañ dellu si Aly.
Mais Aly Ngouille Ndiaye dafa war si Aly Ngouille Ndiaye bu fi nekkoon li am du am, dana xam nu mu koy gérer parce que dina am information yi à temps.
Kon da nga gis ne Aly Ngouille moo gën a nekk liggéeykat kii di
Non, moo gën a nekk professionnel, loolu man sañ naa ko wax.
D'accord.
Moo gën a nekk Antoine new ma mu jóge fi, mais Aly Ngouille moo gën a nekk professionnel. Mais ñii président da leen war a indiwaat, jël Amadou Ba jiital ko Dakar, mu dem xeexi gañe Dakar.
Ca mairie bi.
Mairie Dakar.
Ah, mais Abdoulaye Diouf Sarr bëgg na ko.
Abdoulaye Diouf Sarr du gañe dara.
Ah, lu tax du ko gañe?
Non, munul nekk.
Yow ku ne nga ne du gañe.
Non, dama lay wax li am. Abdoulaye Diouf Sarr mënul gañe maire Dakar, mënul nekk. Ay nit a fi nekk rek di wax, boo waxee bu subaa ñu génn ci presse bi saaga la, xas la.
Mais lu tax mënul nekk?
Mais Amadou Ba moo fi, Abdoulaye Diouf Sarr ñaata la fi nekk nga ñëw ñu Dakar, Amadou Ba ñëw ñu gañe Dakar.
Mame Mbaye Niang bëgg na tamit.
Mais nit da ngay wax dëgg.
Mame Mbaye Niang
Xam nga dëgg dafa neex. Abdoulaye Diouf Sarr nekk na fi, gañewuñu Dakar, Khalifa Sall gañe Dakar, Amadou Ba ñëw ñu gañe Dakar, Abdoulaye Diouf Sarr mënu gañe Dakar. Même ministre de la santé bi dañ ko nga professeur Seydi moom lañ ko waroon a jox, parce que santé da nga ko war a jox ku ko xam. Abdoulaye Diouf Sarr mu wut leneen loo ko jox, loolu la.
D'accord, voilà, Bouga, fan ngay daanelee? Parce que vraiment temps bi xoj nañu.
Waaw, fi may daanelee daal mooy di sant ñëpp, di baalu ak bu dee wax naa fi loo xamee ni luy déranger kenn la, maa ngi jéggul, di baalu ak di wax waa Géejawaay na ñëpp taxaw. Élection yi jëm ñu def nañu daan def, gañe ko ci jàmm ak salaam. Rawatina tamit Sénégal gépp, bu ko defee président am ndam. Géejawaay tamit, Aliou Sall mi nga xamee ñu ko war a jàppale, ñun ñëpp ñu jógaat te jàpp, ñu takku jàppale ko. Jàppale Lat Diop, ñu gañe suñu commune. Jàmm na ñooy.
Jàppale président Macky Sall.
Jàppale président Macky Sall ba 2024 ñu def ko candidat, ñu dem élection yi dóor leen dès le premier tour, Sénégal jëm kanam.
D'accord, mu nekkoon kaddu ki nga xamante ni moo di Seydina Fall alias Bougazelli. Tey nag ñu ko doon dalal ci seen émission VSD Sénégal. Maa amoon nag mbégte vraiment fegoo ci ak moom, mu wax fii li nga xamante ni moo di xalaatam, wax tamit nu mu gisee li nga xamante ni moo di actualité bi. Tey nag, comme d'habitude, je suis habillée par la boutique Dia et Frères, nekk fële nga xamante ni moo di Sodida, en face HLM 2 plutôt, en face école Madiaye Sall. Ñoom Abdou dinañu affiché li nga xamante ni moo di seen numéro. Bu ko bëgg ay tenue de classe rek, robe bu rafet comme bi nga xamante ni moom laa sol, mun nga dem foofu. Donc ñu leen jox dig daje ëllëg incha Allah, ñu wala dalal artiste bi di Yoro Ndiaye. Comme d'habitude rek, week-end bi day saf sap fii ci Sénégal 7. Merci beaucoup.